Te amoon noonu ñu doon alerté en 2018 déjà, président Ousmane Sonko waxoon na ko, ñoom Thierno Alassane Sall waxoon nañ ko. Mais beneen question, ñoom ay partenaires techniques et financiers, chaque fois ñoo leen di jox ay kayit, ñooñu di ko gis, di ko doyloo, di lebal Sénégal sur cette base. Tey jii ñëw découvrir nii nii yëpp, est-ce que kon du jox raison ñuy jàpp ne kat mbir mi amaana am na liggéey bi loo xam ni peut-être na nga ko doxalee ma mënees na koo xoolaat?
Waaw, ñoom Cour des comptes la ñuy waxal, te léegi loolu li ci lëndëm nañ ci duut baaraam rek. Suñ ci duutee baaraam ne lii la, sénégalais yi duñu ay def, mais lii amul lu si nit mën a wax jàlloo. Te ne la mi ngi mel ne ñi demoon àllaaxira, Yàlla ne léegi du ma xool affaire xaalis, du ma xool affaire jigéen, boo demee safara rek da ngaa bonoon nag, da ngaa nag, maanaam loolu am nga sens bu rëy daal. Te lii audit bi maanaam loolu lay tollool. Yow Yàlla daa wax man du ma xool xaalis, affaire xaalis du ma ko xool, affaire jigéen du ma ko xool, parce que awma ci jot. Léegi baal ñu xool yeneen affaires yi. Loolu bu ko Yàlla waxoon yow man xëyam ñu bëri ñu warul woon a dugg àjjana danañ dugg. Maanaam audit bi mënoon naa ñëw ñuy tagg nguuru Macky Sall au moins, parce que xooluñu mooy li ma tàmbalee lu bari, lu néew, lu gën a néew lañ doon xool. Te rapport bépp ay scandale la. Da ngay noté maanaam bay bëgg dee, mais rapport bépp scandale la.
Mais tam Mais tam est-ce que amul si loo xam ne aussi dañuy juum si mbirum président Macky Sall, parce que mbirum immeuble yi ñu jaay aussi dañ ko tuddee jaay rek, mais ba tey ji état moom moo ko moom. Du si mel ni immeuble yi ñu jox Sogepa, loolu yoon moom moo ko may état, bu ko neexoon sax jox ko Sogepa te di ko laaj dara si xaalis.
Waaw, loolu mooy sàcc gi nag.
Loolu après voilà, donc immeuble yooyu voilà si naka.
Foofu moom Macky Sall daa def lu ko neex. Benn bu njëkk bi mooy patrimoine bâti, su fekkoonte ne moom lañ bàyyi, maanaam niñ ko tëral dañ ko aar ba doo mën a jël yenn moomeelu état yi di ko def dara. Pour am accès ci patrimoine bâti bi moo tax mu gaaw wut beneen société bum teg, mel na ku tuxal patrimoine bâti fee boobu loi bi ni mu protégé fii du ko protégé, maanaam pour mën a jaar yoon.
Waaw, yoon bi yoon may ko ko aussi. Waaw, yoon may ko ko.
Après loo ci dégg këru assemblée nationale jaay nañ lii, jaay nañ la, jaay nañ la, loolu nga ciy dégg. Dégg léegi SOGEPA li ngay njëkk a xam mooy ñi ngi ko créé maanaam le 22 novembre 2021. Léegi jàppal novembre, ñu daat koy jaay immeuble yi le maanaam le 3 février 2022, novembre, décembre, janvier, février. Kon da ngay xam ne dañoo créer société bi uniquement pour jaay ko immeuble yi. SOGEPA le 22 novembre lañ ko créé, le 22 novembre, presque décembre rek. Léegi décembre, janvier, xoola début février, le 3 février jaay nañ ko immeuble yi. Mooy daa créer société matul 3 mois, matul 2 mois rek daanaka rek ñu ne ko léegi kaay ñu jaay la. Kon donc dañ ko créer woon uniquement pour def jëf ji. Yaa ngi dégg? Léegi SOGEPA li nga war a xam mooy biñ demee, xam nga novembre lañ ko, février lañ ko jaay.
Waaw, te ñu ko créé le 22 novembre 2021.
Pourtant le 22 novembre 2021, novembre, décembre, janvier, le 3 février ñu ne ko ay ci jaay nañ la.
Waaw.
Kon donc da ngaa créer
Parce que boobu nag dafa bëggoon lever fonds.
xaaral ma ñëw rek, da ngaa créer lii ca levée fonds balaa jëm, da ngaa créer, xaaral ma ñëw rek, da ngaa créer lii uniquement pour jox ko lii.
Voilà. Emprunt obligataire quoi, sukuk. Waaw, 330 milliards.
Léegi bi loolu amee, léegi maanaam lu moo la wax léegi le 3 février, léegi le 21 avril, février, mars, avril, teguñu ci ñaari weer, maanaam moom mu war a am prérogative dem lebi 330 milliards. Yaa ngi dégg? Moom SOGEPA léegi 330 milliards jàllo bi nga ko waree lebi ji, léegi état du Sénégal ñaata la ko jox? 198 milliards.
Waaw, immeuble yi waaw.
Waaw, daal koy dolliwaat 49 milliards. Boo ko boolee léegi day nekk 247 milliards. SOGEPA dem lebi bi mu paree, bi SOGEPA indiwaatee 198 milliards yi ak 49 milliards yi, xam nga kon maanaam boo ko boolee day nekk 247 milliards. 247 milliards la état jëlee trésor jox ko SOGEPA. Bi ci SOGEPA pare delloowaat ko état bi, bi muy delloo trésor mais manqué na 114 milliards.
Ba pare état bi sax da koo loué woon après di ko fay.
Léegi manqué gi manqué na njëkk a ñëw ci manquement bi 114 milliards yi, léegi fan la dugg? Léegi demal xool SOGEPA courtier yi ñaata lañ lekk, 6 milliards 500.
Mais loolu lu ñu si doy ay courtier?
Ah mais njaay
État di jaay.
Mi ngi nii kay.
État di jaay.
Rapport bee ko wax.
État di jaay Sogepa, loolu lu si doy ay courtier?
Mais rapport yee ko wax, da ngay xam ne dañ doon def njaay Mais dañuy def njaay mi uniquement pour courtier yi mën a jënd, mën a ñam dara, uniquement tamit pour benn transfert na am rek.
État di jaay boppam.
Bu yëngu amee rek ñu faxas dara. Parce que diggante bëtëgum nopp 114 milliards, maanaam mër 6 milliards dem na ci courtier yi. Léegi lan la ci Sénégal gagné? Dara. Bala maa dee nag ñu bëgg a jël, waaw, état moo ko jaay boppam.
Waaw, moo ko jaay boppam.
Senelec Et lan la état?
Daanaka moo fa ëpp doole waaye.
Senelec état la.
Waaw, moo fa ëpp doole.
Léegi buy jaay université courant, loolu dum jaay. Buy jaay hôpital yi du jaay. État kay ak état bokkul. Cour des comptes gi nii état la. Ah pourtant ministre yi muy kii nii état la. Pourtant magistrat yi leen war a àtte tëj leen état la. Loolu du dara. État day jaay état, njaay ma tàbbi. Dañuy jaay immeuble yi. Gis nga dëkk location yii ñu leen di deseel, suñ ko fayut, demal xool ba xam lan la ñuy def. Kon donc état jaay nit ak jaayub jaay privé ak jaayub société bu mu état moom presque benn la rek, amul ñaar. Tey jii boo jëmoon port, dem université, dem fépp, suñu jëlee courant Senelec wala ñu jël ndoxu Sen'Eau, dañ koy fay, te pourtant état leen ko jaay. Fo lii ñoom ñi gën a layoo naan état moo ko jaay état. Léegi d'accord, mais suñ 114 milliards yi état jaay état, 114 milliards réer, 6 milliards 500 courtage, loolu fu mu tege? Commission fu mu tege? Ana commission bi? Ñan ñoo ko lekk? Duñ la ko wax.
Léegi Cheikh Bara, ñu ngi si 99% du PIB si wàllum endettement, 18 000 milliards. Loolu ndax jàppoon ne laataan ñëw solution yi par rapport ak partenaires techniques et financiers yi, loolu mun na gën a jafel mbirum Sénégal?
Waaw, gis nga yow Diallo, aw rapport bi li ci nekk dafa bari. Boo xooloon tey garantie yi nga xamante ne état daf ko jël ay garantie ak wàllu courtage rek, soo ci jëloon man loolu rek dafa doy sëkk ay scandale. Dégg nga, ay 1645 milliards presque ci diggante courtage ak maanaam ay taux d'intérêt yoo xamante ay maanaam intérêt daanaka dañ koy lekk ay mille nangam. Scandale yi mësta am Sénégal. Léegi nag lii moo jur état du Sénégal dem ba nga xam ne maanaam dafa daanu. Mooy tey état bi buñ ko seetoon, ñu ne état bi lépp Sénégal lépp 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 20,000 la. Mi ngi mel na li ma la ko mën a waxee rek, bor yi li ko mettil Diallo mooy yow da ngaa yor 10 millions di commerce, di commerce, di commerce, 10 millions mooy sa capital. Am banque bu la gis, banque bi gis la, xam ne yow yaa jàmbaar nga, yaa ngi liggéey, nga dem masquer say affaire, fexe ba dem leb ko 9 millions ah 500 ah wala 9 millions 900 mille, nga dem leb ko banque bi. Léegi boo lebee 9 millions 900 mille, ñëw defaat ci beneen boutique, ñu ne Diallo wii, Diallo lim leb bari na de, ñu ne waaye lim leb mi ngi nii, boutique la, boutique bi mi ngi jur, boutique bi mi ngi jur, kon garaawul, dina ko fay.
War na mën a fay waaye.
Loolu d'accord nañ ko. Moo tax États-Unis borom day dem ba romb
Waaw, 100%.
100% ci PIB. Japon day dem ba romb 100%. Waaye léegi xam nga ñun nañ yam 60%, États-Unis romb 100%, ñu dem ci benn banque di leb. Taux d'intérêt bi ñuy teg États-Unis, ñun ñoo leen di gën a seer la ñeenti yoon, te pourtant ñoom ñun weesooguñ 100%. Xam nga lu tax? Mooy ñoom bu fekkee am nañ marge de manœuvre bu fay bor, mooy ñoom dañoo yor boutique gu 10 millions, leb 10 millions def ko boutique di doxee ñaari dox. Ñun nag dañoo leb 10 millions, dañoo yor 10 millions, dem leb 10 millions takke ko jabar. Léegi yow mën ngaa leb 10 millions yi jàmbur takke ko jabar, gëm na yaa moom boutique bi ba léegi moomoo ko.
Moomatoo boutique bi parce que boru jàmbur nga da ngaa dem lépp jënde ko oto, da ngaa dem lépp takke ko jabar, da ngaa dem lépp dem ci tukki ci voyage ci jël ci hôtel mu jeex nga ñëw toogaat jàpp ne boutique bi yaa ko moom. Sénégal bu doon boutique moomatuñu ko. Mooy ñun tay la nañ réew mi lépp lu tolloog li réew mi to am te dugaluñ ko fu kenn xam. Macky Sall lim lépp bu ko defoon ay garab yi mango dong yu bari ci réew mi, jëmbat ay garab yu mango sax moo gën teeram yi mu def. Su boobaa ku bëgg mango ñëw ci réew mi ñu jaay la ko. Su ko defoon ci mbay mi tey ñu ne Macky Sall kat bor bi rëy na, mais am nañ autosuffisance en riz, garaawut. Bor bi rëy na waaye am nañ par exemple maanaam tey am nañ ñu ngi bay, ñu ngi maanaam Sénégal ñu ngi fiy bayee, ñu ngi fiy transformé, amul problème. Lu bor bi rëy rëy rëy, emploi bi muy créé day tax maanaam sa croissance day yéeg. Su ko defee lu maanaam fay bor bi du nekk lu jafe. Waaye ñun erreur bi ñu def mooy danoo leb ba noppi, maanaam leb bi croissance bi yëgu ko te dugaluñ ko fenn foo xam ne am na intérêt ci Sénégal. Léegi nag li ci gën a garaaw muy ñëw taxaw daat ne Sénégalais yi maanaam UEMOA lim ñu tënk mooy 70%. Foofa rek yegg fa dafa dangereux. Nga egg ci ba noppi maanaam mu nekk benn danger ba noppi nga dolliwaat ci nëbb ko. Xam nga li ma la bëgg wax bu baax, Sénégal ñaari danger la, mooy dañoo am danger wu bari bor ba noppi amaat danger wu nun xamuñu bor yi. Léegi nag lii li muy wàññi mooy par exemple Diallo boo toogoon rek sa banque bi jékki-jékki daan ne la am nga fi 80 millions ci sa compte, looy def? Li ngay def mooy njëkk a xalaat kon teema cee def li, teema def li, nga yegg ñu ne la non, maanaam faux la quoi. Liñ la joxoon noonu chiffre bi respecté wuñ ko daal, 2 millions la. Léegi lan lay def? Mooy day yàq sa programme yépp. Loolu moo dal état bi. Mooy man damaa deppoon ne 70% yi Macky Sall wax bu ko doon passé ba passé day ñëw fi Sonko wax muy 82%, 86.
Ay 80.
Ndekete Macky Sall 99% la yegg. Mooy ñun daf ñoo déclaré ne 13 000 milliards laa leb, fekk mi ngi ci 18 000 milliards. Sénégal boo jëlee atum 2005, atum 2019 laay wax ba atum 2024, maanaam taxe hors taxe aide yi ak li ñu am loo xam ne lu spécial loo xam ne maanaam comme pétrole bi, maanaam lu jóge bitim réew daal ñëw, boo boolee lépp Sénégal 16 000 milliards la am ci juróomi at. Kooku boo jëlee ba boru 18 milliards wékk kooku ci juróomi at yi Sénégal lim li yu weesu nii Sénégal 16 000 milliards la ci daj. Léegi 18 000 milliards Sénégal boo ko bëggee fay ci ay recettes ay nangam nangam, même buñ lekkul woon naanuñu 5 ans mënuñoo fay bor bi, te dañuy fay suñu salaire, dañuy dépassé ba pare bor bu toll ñu tege suñ kaw. Mooy Diomaye Faye wax ne, président Diomaye wax ne marge de manœuvre amul ci réew mi. Président Sonko Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko ne dañoo nekk ci sous-sol, quatrième sous-sol, mais looloy dëgg.
Mais li la moo si war a topp, parce que le ministre de la justice Ousmane Diagne keroog wax na ne mën nañ see topp ay ministre, ay DG ak yooyu, ba ñu laaj ko sax ndax président Macky Sall bokk, mu ne.